Fépp foo jaar ci Touba, kii nga xamante ni moo nekk Pastef, ñu di ko wax jeegu Ousmane Sonko bi nga xam ne sëyi na ba pare, ñu koy wax Coro Mbàkke, amalul njariñ ku ne waru leen ko sax lijjanti. Bi inondation yi ñëwee, Barthélémy Dias mi ànd ak intercoalition bi moom moo jël ay machine ak lépp indil leen ko. Bi nga xamante ni njàqare am na ci fu ngeen di fajoo, fan ngeen di dugal seeni njaboot, Macky Sall moo ñëw tabaxal leen hôpital boo xamante ni maanaam haut niveau, xam nga, international la. Bi ngeen soxlaa yar ak teggin ak ku respecté seen dëkk, Macky Sall moom moo ñëw taxaw wormaal seen dëkk, campagne ñu fa torox.
Grand Assane, astafurlaa sax, Assane Diouf, parce que yow mérité woo sax ma naan la grand Assane, ndax amoo yar, amoo teggin, amoo taalibe. Sa vidéo bi nag, gars yu bari ñi naan ma xanaa gisoo li Assane Diouf wax sëñ bi ak Ousmane Sonko. Wallaahi gis naa ko, mais jamono bi ma ko gars yi di envoyé dama ko talul woon. Ñu ngi woon ci ay campagne du xool naka la ñuy def ba am majorité biir Assemblée nationale. Ma ne kii du ma ko tontu, mais dama koy bàyyi ba après élection, ba li ma bëggoon ma am ko, ma doog koo tontu. Te Yàlla defal nañu loolu, muy majorité biir Assemblée nationale. Jàmbaar, fi may commencé ak yow mooy yow doo référence. Xam nga lu tax? Dooy ñëw yor sa téléphone, toog sa biir néeg, watu sa ngandam del ne nga yaay wax waa Touba lu ñuy def ak lu ñuy bàyyi. Te yow ay weer ci ginnaaw yaa fi taxaw doon saaga sunu sëriñ yi. Ma mën ci tudd kenn, sëñ Bass Abdou Khadre, fi nga taxaw saaga ko, wax ko lu la neex. Tey nga ñëwaat yow nga ne yaa ñuy wax ñun waa Touba ku ñuy woteel ak ku ñuy ba. Yow, ñun waa Touba su naroon woteel sax Barthélémy Dias, yow di nga tax ñu bàyyi ko. Beneen bi ci topp, nga jël wax ji nga xam ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké daf ko waxoon Ousmane Sonko, ne sëy na ma ak Ousmane Sonko te dootuma tas, di ko xóotal, di ko yóbbu fu nekk. Fall, wax ji àggul foofu, sa xam-xam moo soriwul. Mais boo demee ci bindkat yi, ñi nga xam ne dañuy bind di wax ak wàll yi ak yonent yi, dañuy utiliser genre moo yooyu. Te foofu sax dafa sori. Fii ci Sénégal am na ci benn artiste boo xam ne def na ci benn son wax ne man sëy na ma ak nab yi te dootuma tas, moo nekk son bii.
Sey na ma Mustafa dootuma fase c'est la dunya.
Léegi nag leen laa bëgg, fi nga jaaroon ba garaawal waxi sëñ Cheikh Thioro Mbacké jooju, jaaraat fa nga garaawal wax ji, ndax lii moo gën a rëy. Kii yonent bi la wax, ki nga xam ne mooy gën gi min def. Mais ku xamul xamul, parce que yow ñàkk xam moo tax nga jël wax jooju réyal ko, garaawal ko. Mais ñi xam, nitu Yàlla yi dëgg-dëgg, xam bu ñuy bind ak yenn façon terme leen utiliser, ñoom duñ ko garaawal. Beneen bi ci topp, Assane, yow da nga torox, billaahi da nga torox te yëgoo ko. Ci histoire Sénégal, yaay nit bi ci njëkk a dem Xelkom, tooli Serigne Saliou, wal ko liggéeyal, liggéeyaloo ko, taxaw di saagab taalibeem muy Cheikh Béthio Thioune, nga xam ne Serigne Saliou daf ko fonk, am fu mu ko teg ba seexal ko. Vidéo bi moo nekk nii.
Ngeen ak Béthio Thioune doomeram, ngeen ak Béthio Thioune doomeram.
Lii 2017 la woon, man maa nga fa woon taxaw di seetaan. Billaahi wallaahi taalaay. Mais li ma ci gën a neex, avant nga fay génn, Yàlla daf la woon boppam. Pape Diouf ak ay booyam jàppale fa, dóor la dóor yi metti ba nga daw dugg sa oto. Moo nekk nii. Xam nga doo ko weddi. Dèjà Yàlla toroxal na la benn toroxal foofu. Nga jóge fa, nga ne dangay dem ci Cheikh Abdou Karim Mbacké, nga xam ne Serigne Saliou waajur la ci moom. Mel ni moom it dañ ko wax yu li nga xam ne danga ko defoon biir Xelkom. Billaahi wallaahi taalaay, Assane bi mu ñëwee di ko nuyu, sëñ bi xoolu ko, lijjantiwu ko, nii la ko rombee dem. Humilier la benn façon humiliation boo xam ne ca nga mujjee kër sëñ Abdou Karim, yow ba léegi demaatoo fa. Foofu nga commencé di torox ba tey ji. Moo tax tey boo génnee di wax lii, man du ma metti, parce que damay xam ne dangaa torox. Te yemul ci loolu, ndax génn nga fi benn bis sosal benn sëriñu tiijaan, damay fàtte turam bi, ba mu yabal ndaw mu ñëw wax leeral loolu noonu na moom waxu ko. Moo nekk vidéo bi.
Gis ci réseaux sociaux yi ay nit ñu naan Serigne Mbaye Sy Abdou mooy woote liggéey ci sëg yi ci Tiwaawan. Sëriñ bi nee na wootewul, santaanewul ñu woote ci turu xalifa bi Serigne Mbaye Sy Mansour.
Su ma ko doon topp fii ba suba du ma fi jógee ci ay yëfu dof yoo xam ne def nga ko, muy loo xam ne koo ko gis day xam ne kii dafa torox, dafa alko maanaam. Kon sa wax ji nii safuñu, dawul sunu yaram. Fi may tëjee ak yow nag mooy li nga mujjee wax, mooy bi nga naan yéen waa Touba yeewu leen, Macky Sall lim leen defal, indil na leen ay tali, defaral na leen hôpital, Barthélémy Dias ci mbënd mi indil na leen ay moto pompe. Dëgg la, ñoo ko def, mais dafa am lu ñu fàtte. Xam nga lan la? Mooy ak taalibe. Te ñoom ñaar ñëpp kenn amu ci taalibe. Te ñun waa Touba lu ñu waay mën a jaay lu dul ak taalibe safuñu.
Ousmane Sonko li mu am ak taalibe moo tax ñu jël ko boole ko suñu bopp, def ko comme ni ñu def suñu sëriñ yi, teg ko ca kaw. Ki nga xam ne nag bi mu toogee prib dip di Macky Sall daf ne seen sëriñ yëpp ay citoyen ordinaire la, ñu jël ko def ko comme ni ñuy def xaj. Su heure voté jotee ñu dem voteel Ousmane Sonko. Te gis nga graisse gi nekk si bëy ba muy cëppi cëppi, mbaam mu ngi ne dégg ak moom te cëppi cëppiwul. Gis nga ñetti moto pompe yooyu ngay wax naan Barthélémy Dias daf ko yóbbu Touba, te machine yi sax mujjeewul daw, gaa yëpp gis nañ vidéo yi fii. Sëñ Cheikh Thioro 305 moto pompe la joxe, te mosoo dégg ci gémmiñam muy toog di ko ŋaan. Waa Touba yeewu leen nag, wax ko yàq say wax la, parce que ci Sénégal man gisuma ku gën a yeewu waa Touba, ndax yeewute moo tax ñu mën a ñiit Ousmane Sonko ba gis ko fal ko ak Diomaye Faye. Kon noppalal sa bopp. Li ma lay conseillé nag en tant que frère ak frère mooy beneen yoon boo ñuy jox ay leçon wala ay nga ñuy conseil, tekkil sa jaaro bi, yeah, tekki ko quoi, parce que yow mënoo ñëw fii di joxe bon exemple, takk sa jaaro, watu sa ngandi ndel, di xëbër xëbër yi mel ni mbaam mu dof. Xam nga nu mu fa demee noonu. Assane, yow man lan laa lay laaj, lan ngay liggéey quoi ba pare? Yow mu liggéey, man mosuma laa gis ngay liggéey. Benn yoon laa la masque ngay gis ngay liggéey, mooy bi ngay wàcceel conteneur Grand Sankara Mbaye, nekk benn docker foofu di yanu ba sa bopp bi tàng jër. Xam nga nga ñëw fii di ñu sonal quoi. Ñun au moins ñun ñu ngi suñ job, ñu ngi waar. Su politique jotee ñu wàcc ci terrain bi politique. Marun taatu kenn. Génnal si lii nga nekk maan, wala da nga bëgg a dellu Amérique? Ñëwal nekk patriote, ñu kañootal la 2 jours, barke alxuraan nga dellu. Foo bëgg a tukki nga tukki fa. Noppalal sa bopp, sa carrière jeex na. Yow Barthélémy Dias ak ngeen àndal ñëpp,